Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Modou waay Modou.
Baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma.
Waaw, Zarko lu muy def?
Yow bu fi géej yow.
Caméra.
Yi dañuy tàmbali signature de contrat bi, dañuy tàmbali liggéey bi, mbokk yi.
Ki mu dajanteel mooy xale bi nga xam ne keroog bi mu njëkkee am oto ci àddunaam dana du ma dawal oto sama baay di dox.
Hey.
Mooy Diène Kairé.
Waaw.
Keroog bi ko bàyyam waxee muy kaddu bu ko marqué ci carrière am. Diène Kairé nag amul lu ko làmb di miimal.
Déedéet.
Diène Kairé amul lu ko làmb di am ñàkk bañ a xaar ci moom.
Dëgg la.
Ndax Modou Mbaye, keroog bi Diène Kairé di bëre arène nationale ci ouverture arène nationale, di dajanteeg Modou Anta bu Thiès, ñëpp di ñëwoon mënta ne.
Maa la wax li.
Keroog nag lañ làmb nangul ki nga xam ne nii mooy Diène Kairé.
Mooy Diène Kairé.
Moo tax Modou Mbaye, Baye Alla Ndiaye dafa boole ñaari xale yoo xam ne nii mus ñoo daw bëri, mus ñoo daw xeex. Modou Mbaye, mus ngaa gis Diène Kairé fu mu arrière?
Déedéet, fekkewu ma ko de.
Mus ngaa gis Pokola Baldé fu mu arrière?
Musuma koo fekkee de.
Modou Mbaye, bés bu nekk bés la ci làmb.
Waaw.
Làmb dund nañ bés bu nekk ci làmb.
Dëgg la, Fadam.
Waaye Modou Mbaye, Pokola Baldé ñu làmb ko ne ko pare nga. Diène Kairé ñu làmb ko ne ko pare nga.
Ah.
Ku arrière di nga war làmb.
Ñu jàkkaarloo ñoom ñoo waral li nga xamante ne nii mooy bésu la
Déedéet, déedéet, déedéet.
Muy bés bu am solo.
Laa ilaaha illallaah.
Muy bés boo xamante ne nii ci làmb.
Ah, lu xew?
Làmb dootu ko fàtte.
Ah, lu xew?
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Loolu mënta ñàkk.
Tey fi nga xamante ne nii la ñu nekk ci la 2STV, muy bés muy fu am solo ci làmb.
Loolu mënta ñàkk.
Bu làmb yegsee fii, dafa am liggéey bu am solo boo xamante ni dañ ko cee def.
Modou Mbaye, lii mënta ñàkk, Modou Mbaye.
Ndeysaan mbokk yi. Ndeysaan Fadam.
Modou Mbaye.
Làmb ngi nii mbokk yi, di po moo xamante ni Fadam.
Modou Mbaye.
Nee naa la fulla moo koy def ak fayda.
Wallaay ndeysaan.
Fadam, gis nga po yi ñuy fo.
Moom yi ñuy fo, Modou Mbaye.
Teral na ay doomu aadama ba taay.
Bi lay teral na ku nekk, Modou Mbaye.
Fadam, gis nga po yi ñuy fo.
Modou Mbaye, fo yi ñuy fo.
Defal na nit lu baax ba taay.
Modou Mbaye, fo yi ñuy fo defal na ku ne ci làmb.
Fadam, gis nga tey fii ñu nekk ci la 2STV.
Fii ñu nekk ci 2STV, Modou Mbaye, loo ci fàttali?
Ñoo révélé Balla Gaye.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo révélé Modou Lo.
Wallaay ndeysaan.
Issa Pouye du ma ko fàtte ndaanaan.
Wallaay ndeysaan.
Balla Diouf, le cœur du lion.
Ndeysaan.
Muy kër goo xamante ni lu ne yàgg na fee am ci làmb.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne 2STV ak làmb ñoo bokk.
Fadam, bis bu mag jaaxalul.
Keroog damaa dégg HBK Mbaye.
Waaw, yaa ngi
Damaa dégg HBK Mbaye am kàddu gi mu wax.
Waaw.
Keroog bi 2STV di fête 20 ans, fi 2STV di fête 20 ans,
Waaw.
ci la HBK Mbaye ne 2STV ak Calaf.
Waaw.
Yaakaar naa ne bu Tapha Tine mu ne bàkku ci làmb, Yàlla ak 2STV la.
Lay.
Moo ko feeñal.
Dëgg la.
Moo feeñal Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la, Alaaji Fadam.
Xanaa sa xel war naa dem ci keroog bi nga xam ne nii HBK Mbaye mu ngi fekk Balla Gaye numéro 2 Guédiawaye.
Waaw.
Cër bi ni moom la sëlmu.
Maa la wax lii, Fadam.
Keroog la mujjee nekk roi des arènes.
Maa la ñamal lii.
Xanaa Modou Mbaye, lu waay gàtt gàtt dégg diggante HBK ak Yaxya Jóob Yékini.
Maa la ñamal lii.
Keroog bi mu koy fekk Bassoul ak Bassar.
L'homme de Ndiassane a ngi noonu.
Modou Mbaye.
Ah.
Xanaa sa xel war naa dem ci Mouhamed Ndao Tyson bi nga xam ne nii moo rafetlu lamb.
Ah, kooku nag Fadam, bu làmb yegg si fii, kooku da cee bay lu am solo.
Kenn du Mouhamed Ndao Tyson.
Xam nga dafa ñëw ci làmb indi écurie bul faale.
Ndeysaan.
Ñu jàppee ko bul faale écurie.
Ndeysaan.
Waaye billaay la mu doon wax, waxul waxul écurie.
Wallaay ndeysaan.
Idéologie la indaale ci làmb.
Ah, mais mental ba daa fort.
Benn philosophie la indaale ci làmb.
Modou Mbaye.
Ñoo xam ne ni làmb day teral doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam nga ni Mohamed Ndao Tyson moo wane ni làmb day def mbër millionnaire.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax moom moo ñëw liggéey ci làmb, liggéey wane ci lu tax.
Wallaay ndeysaan.
Tey jii làmb am xar kanam bu tax tey jii ñu respecté champion.
Xam nga tey jii su ma xoolee Mohamed Ndao Tyson, sama xel day dem ci Modou Lo, le roi des arènes. Xam nga tax may dem ci Modou Lo?